Ñu ngi lay Dañ laa namm.
Beneen jamono.
Benn baat.
Waaw.
Question réponse. Nee nañ Wally dalaa sarxe démb te seetaan ma ko, déglu ma ko nag. Dëgg la wala?
Nga ne?
Nee nañ Wally dalaa sarxe.
Waaw, moo tey.
Yow tamit lan moo tax doo ko sarxe?
Yow va te faire voir yow.
Non, taxal ma wax la parce que dañ
Yow noppil, yow noppil, eh déglul, kaay ma limal la yow. Yow ci yow bale nga doon def TFM. Ci nga te bàyyi TFM dem ci Kouthia dimbali la jël.
Waaw, damay dellu lundi, damay dellu lundi damay dellu.
Jël la nga ngay déconné.
Lundi.
Nga demaat TV def ko fa, ñëw Feeling Dakar ñu dàq la. Nga demaat TV ñu dàq la. Man nañ génne mbay. Nañ génne mbay, génneel mbay. Nabou Leye, génneel man mbay mi, génne ko, génne ko.
Eh, wax na dëgg.
Waa
Wally wax na dëgg. Yow da ngaa xuloo Sidy Diop.
Mbay, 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 mbay.
Da ngaa xuloo Sidy Diop.
Mbay.
Da ngaa waroon a taxaw ne bul ma génne, taxaw ma wax la. Soo génnee Sidy dañ koy inter, Sidy dañ koy dagg. Taxaw ma wax la. Wuy ma, da ngaa waroon a dëggal sa bopp ne ma kooku aw ma ko moog wax.
Léegi maa ngi génn ndax dèjà direct bi rek boo coupé, yow boo coupé rek mi ngi ci site internet bi. Man loolu leer na ma te mbay mi.
Wuy ma.
Man maa ngi coupé mbay yow.
Wuy ma. Da ngaa xuloo ak Sidi Diop, da ngaa dóoranteeg moom. Su la Wally ne ak Sidi Diop nga ni man aw ma ak moom wax, nga dëggal sa bopp. Mais lan ngay xam nga foofu nga saraxel, yow yaa saraxe sa bopp, yow yaa saraxe sa bopp. Man damaa doon def vidéo sànq ne Ndeye Gueye moo saraxe boppam, parce que Ndeye Gueye lan moo tax Wally saraxe ko mu dem toog wa ci nangu, parce que da ngaa ne dala ni yow génn nga benn interview nga ni Sidi Diop du ma jël sa téléphone. Kon maanaam dugal nga plainte bi nga ne ma dootuma jël téléphone parce que man moom la woon démb. Xam nga yaa moom la woon démb. Léegi sénégalais yi xam nañ ne yaa Sidi Diop da ngeen dóorante.
Waaw mbay, doo dem seetaani match bi nga toog doo dem seetaan bi nga bàyyi ko jigéen.
waay nit ñëpp Wally su la nee ana Sidi, fàtte nga Sidi, nga ni ko non, non, du ma ak moom, nga dëggal sa bopp ci
Direct bi ñu ngi la ci yàq lu rëy loo xam ne.
Loolu la amoon lu may wax ah.
Waaw woy ma dama seetaan match bi.
Te sénégalais yëpp xam nañ ne yaa
Dama seetaan match bi lii nga bokkoon jigéen ñi.
Mbay génn na. Waaw, mbay bi moom nit la.
Waaw, xam nga man mbay su bëggee buzz su ko jaarale ci man, xam nga man nit yi laay waxal mais pas dof. Mais madame Diop moo ma tooñ, moom mi koy dugal sama direct. Su ma xamoon ni moom la sax du dugg, parce que man mbay du ma yeb. Mbay xam na baax kuy ndéygee ndax mbay yabu ma, ndax mbay saa yu jaaxlee man maay fëgg bunt yi ñu dimbali ko na ma bàyyi.
Mais yow sax da ngaa am.
Madame Diop, bii mooy deuxième fois nag nga def ma ko.
Amoo.
Bii mooy deuxième fois may def dara, mbay di dugg di ma pertu, nga di ko ba ubbil yoon bi muy dugg di ma pertu.
Amoo looy
Te xam nga rek man moom bu ma tàngee rek mooy loolu.
Sidi Diop sa doom la.
Te man bugguma ku may jaxaseeg àdduna, te mbay lool la may def tout le temps. Bugguma nag sama digganteeg moom yàqu muy jóge ci affaire yu ñàkk fayda.
Déglu ma, ma wax la.
Dama la ko ñaan rek, bu may defati dara bu ci dugalati mbay.
Déglu ma wax la.
Su doon mbay kese du ma ko dugal, barke Cheikhul Khadim, parce que sequma ko ak mbay, parce que man nit yi laay waxal mais pas dof.
Waaw.
Man nit yi laay waxal mais pas dof, parce que mbay amul respect quoi. Te man dama respecté nit ñi. Su may wax chaque jour dama bëgg lu may wax nit ñi déglu ma, xam li may wax mooy lan. Mais tout le temps rek su may def dara, madame Diop di nga ci dugal mbay yow pour mbay perturber ma, comprendre ma nag, xaw ma lu tax. Waaw, te bëgguma problème daal ak mbay. Du dëgg. Bu dee nit la na nga ko wax mu def yëfu nit, parce que ay mille personnes du ñu seetaan mbay di wax ay waxu dof, parce que déjà mbay mii rek moo yàq dëkk bi, parce que mbay wérul. Xam nga dof moom kenn du ko boole ci nit ñi, xam nga. Te moom xam ne man maa ko gën a kan su 100 000 yoon ngir Yàlla war a suli waay. Ah, bul defati loolu waay.
Man daal li ma mën a
lay waaw.
Li ma mën a wax mooy yow amul benn artiste bu ndaw booy xulool. Bañ nga ko ba artiste bu ndaw boo xamante ne def na erreur sax, da nga yëkkati sa téléphone woo ko ne ko lii ak lii ak lii, pour lan nga def ko lii, bu ko defati. Du benn yoon, du ñaari yoon mu nekk sama kanam ma koy fekk.
Ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Sidi Diop du jaar sama tur. Ndeye Gueye musul am. Sidi Diop yaay rek la may wax, maman rek laay dégg mbaa yaay.
Ndeysaan.
Barke Alxuraan, Sidi Diop du jaar sama tur laa la wax. Su ma gisee yaay benn jour dama dajeek moom anniversaire benn xaritam, ma kottu ko rek ni ko baal ma àq de. Parce que ay détails commencé woon a judd, ma ne ko baal ma àq de. Mu ne ma yaay sama yaay, baal naa la, man du ma fen yow. Barke Seydina Mohamed.
Mais nit bu dul fàtte amul. Mais Yàlla dimbali na ma ba ma Waly fàttale.
Mais da nga baax yow.
Waa daf maa fàttali. Léegi ñun ban Sénégal lañ nekk? Waa duñu ma waxal samay baax baax.
Dëgg Yàlla.
Duñu ma bindal samay baax baax. Ndeye Gueye ak a jongoma temps yi. Ndeye Gueye, gisoo diw bi muy jaay, teint bi mu ko jox. Gisoo cheveux yi Ndeye Gueye di jaay ni mu koy tege. Gisoo li Ndeye Gueye di ñëw, gisoo yére yi Ndeye Gueye di jaay, gisoo dàll yi Ndeye Gueye di jaay, gisoo Ndeye Gueye topp kaa bi muy def Feeling Dakar, buzz bi mu am. Ah, duñ ma waxal samay baax baax.
Fii nii di message na.
Lu tax ñu veut voir les erreurs?
Kon loolu laa ko wax. Ma yóbbu ko kon nii.
Mën nga koo def sa frigo ndax gan yaa ngay dem.
Ma yóbbu ko.
Dama jox aw saw ne ko Ndeye Gueye moo ko jox.
Ah, ñu tegal ko, ma tegal ko foofu.
Jox ko mère Ndioba, jox ko yaay ji, ne ko Ndeye Gueye moo la ko jox. Waaw, comprendre nga? Waaw, lu tax duñ ma waxal samay baax baax, madame Diallo?
Waaw.
Mais dama bëgg Sénégal ñu rendre le hommage.
Ah.
Sénégalais yi dañ war a jug rendre le hommage. Parce que feccikat bi wala woykat bu tuddul Ndeye Gueye rek.
Bilaay dëgg la.
Nee naa yaay Sénégal, yow dañ la war a rendre hommage.
Man ko war a rendre hommage moom. Ndeysaan.
Jigéen hommage yaa ngi fii toog. Wax la si cheveux yu baax bi ngay sëy.
Dëgg Yàlla.
Xale góor yi nee na yow lañ nopp, man dama sonn man.
Man maa ngi reetaan rek, gis naa su kay laa nopp, su kay laa
Ah, madame Diallo, sa bopp weex na de.
Waaw, madame Diallo, sa tent lan la?
Mais yaa Sama tent Ndeye Gueye laa ko tuddee.
Non, sa
Man na xoolal, damaa bëgg a tent mu weex tàll comme nii.
Mais bii man bii yow laa ko tuddee.
Dégg nga lii.
Xoolal, damaa bëgg mu weex tàll, gisoo sama bopp bi weexul, gisoo? Xoolal, weexul.
Karaw gi moo jug, moo tax il faut nga tentaat ko rek.
Weex na de.
Man tey damay dem Waly day tëgg vogue. Madame Diallo, doo ñëw dem vogue yow? Nabou Leye, doo ñëw dem Waly nga lëmbali yow?
Madame Diallo dafa nam
Ay, naa lëmbal sax nag.
Nabou Leye, mbaa dañ lay bëgg a takk?
Ah, daa mel. Waaw, madame Diallo.
Waaw, na la jox sama numéro te xam naa bu baax la, parce que bu nekkutoon ku baax dana xam ne naa la jox numéro madame Diallo.
Kii mooy sama yaay.
Eh, kii maa ko yar yow.
Biñ may
Kii maa ko jàngal fecc, maa ko ci man la bokkoon.
Ndeysaan.
Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maa lay bàyyi.
Lu ngeen nekk, namm naa la.
Ñu ngi ci jàmm.
Ok.
Nabou Leye, bu
Kontaan ci yow rek, macha Allah.
Ndeysaan, merci beaucoup.
Waaw, kontaan ci yow rek ndax ni nga fonke sa borom kër. Musuma dugg sa live, maa ngi ci door.
Ndeysaan, merci Merci. Man nag kaa ma wax leen nag, kaa ma wax leen nag, man nag sama jëkkër mooy sama xarit.
Ma xamee la ci Ami Fall ki nekk ma Marrakech, ma gis ay vidéo mu dugal ma dina gërëm.
Kii nee na nga moo may Nabu.
Ma kontaan Macha Allah.
Dëgg la, man papa mooy sama xarit.
Nee na moo tax nga war.
Macha Allah, yal na la Yàlla lafal cat.
Papa mooy sama xarit, mooy sama complice, mooy sama jëkkër.
Macha Allah.
Mooy sama doom. Mooy sama
Xarit bu mën a
Macha Allah.
Mooy sama lépp.
Yal na la Yàlla
toroxal ma.
Tonal Nabou Leye.
Naka yal na la Yàlla lafal cat. Ñoo ngi ba Maroc di la suivre, macha Allah, ñoo ngi ba Maroc.
Ndeysaan.
Macha Allah, di kontaan ci yow bu baax a baax a baax a baax a baax.
Dëgg la.
Bëgg la.
Bilaay, maa la gën a kontaan, barke Serigne Touba.
mooy ki nekk Maroc. Ami Fall.
Naka seddaay bi foofu?
Ah, ñoo ngi fi, ñoo ngi sant Yàlla bu baax, ñoo ngi sant Yàlla bu baax.
Ah, Yàlla ya.
Yal na la Yàlla defal jàmm. Yal na la Yàlla defal jàmm, musal la cat.
Amin, amin.
Macha Allah, bëgg nga Wally Seck te kafoo ci réewoo ci nit ku gore noonu lay mel, nit du changé.
Dëgg la.
Loolu la ñëpp bëgg ndax sa borom kër ak sa borom kër ni nga ko fonke. Yal na la Yàlla defal jàmm.
Merci beaucoup, jërëjëf.
Yal na la Yàlla defal jàmm, kontaan nañ bu baax ci yow.
Amin waay, amin, amin. Maaleykum salaam.
Macha Allah.
Allo Ndeye Gueye.
Waaw.
Ndeye Gueye, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay ziar.
Di la ziare.
Dellu ziar bu bare bari.
Benn fans bu la bëgg, bu la yàgg a bëgg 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 bëgg. Ah, tey ma dugg nii rek jot la, vraiment ma kontaan lool.
Ndeysaan.